Jërëjëf, jërëjëf. Ko àndal li nga àndal, lu la laaj dañ ciy jot. Maître Madické Niang, maa ngi lay nuyu.
Nga may ma tontu ñi nga xam ne ñoo doon ambiance. Gis nga, way day fekk mu dëgg, waaye way yoo xam ne nekkul ay wayu dëgg, duma ci ànd. Parce que dafa nekk ku ànd ak ki nga àndal la neex laaj. Ba ma leen soxlaa pour ñu ànd ak man ci élection yi, dañ laaj, defuñu ko.
Defuñu ko,
kon buñ ko way. Waaw, ndax man tojuma fenn. Bu fekkoon damaa toj fépp, kon heure bi dañ naan son excellence de président Madické Niang. Kon way bul ko way. Fu mu ne nii mënutuma génne dërëm jox ko kenn, ndax ba ma ànd ak yéen dama foogoon ne li ma leen doon jox dañ ko doon jox militant yi, fekk seen poche yi ngeen koy dugal war a ngeen taf ko seen lafu sër yi. Kon bu ma kenn wayal way boo xam ne wayu tojal la.
Jërëjëf, jërëjëf. Wax na ko léegi léegi suma bàyyi maître Madické Niang, ndar-ndar bu mag bi, nee na bu ko kenn tojal. Way yi ngeen koy way bu baaxoon ngeen ànd ak moom boobu ba léegi. Waaye papa.
Waaw.
Ci tabaski dañu jugi, dama lay balu àq, di la balaax, di la ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàgg sa taxawaay.
Amin, amin.
Ren nag ñu gis loo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, daf noo xaw a jaaxal. Xar lamb lamb goo xamante ni nii maara day teel. Noo jàngatee loolu?
Waa, xar bu lamb moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko tiitaroo, parce que ña ka lambale.
Ña ko lambale.
Te di ko doon jaay, dañ cee yaakaaroon pour sutura seen njaboot. Kon loolu lamba lamba boobu buy am, kenn ñaanu leen ko Yàlla. Ndax léegi nag nit ñi dañ, il faut ñu am système. Xam nga, dafa am benn système boo xam ne le président Macky Sall daf ma laajul rek, waaye bu ma laajoon tey xar, ñëpp dinañ am xar, te xar du lamb.
Te xar du lamb.
Parce que xar dafa am ñaari façon xar. Dafa am xar yar ak xar yi nga xam ne xar kii la.
Coggal.
Coggal gi la. Gis nga coggal googu nga xam ne da nga leen di bàyyi ñuy foral seen bopp, di dem di for ci àll bi di dem. Bokkul ak xar bi nga xam ne boo lekkee ba desal jox ko.
Dëgg la.
Jox ko gi nga xam ne mooy repas ak ngooñ di ko xont. Bokkul ak yooyu njëg yi mënut a am. Waaye nag dañu toll foo xam ne dañu war a commencer di peese xar.
Ci peese xar.
Parce que ci la yàpp temps normal ci la bi 3000 francs la. Waaye léegi nag bu tabaski jotee ñu teg ci 1000 francs wala 1500.
Dëgg la.
Kuy jënd xar ñu ne kaay teg ko ci balançoire bi.
Ndeysaan.
Su ko defee nga boo taxawee ci balançoire bu mag bi. Bu fekkee xar bi 30 kilos la, ñu def 30 kilos multiplié par 4000.
Ndeysaan.
Lu njëg bi génn rek nga fay ko dem.
Ndeysaan.
Boobaa kenn ku nekk di nga am sa njëgu xar.
Di nga am sa njëgu xar te doo sonn.
Gis nga émergence boo koy wax te doo ko dund, nekk na loo xam ne du am sens.
Dëgg la.
Parce que le président Macky Sall dafa war a xam ne réew mi kenn ku nekk am nga sa système.
Dëgg la.
Ak sa li nga xam ne moom mooy sa expérience. Xoolal peese xar.
Peese xar.
Solution la.
Solution la.
Waaye jël xar bu ndaw boo xam ne boo nekk ci coggal gi la, boo nekk ay sa jàpp ci génn gi mu daa dee def tooñaa évasé ay tànkam.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu nag boo demee jënd sa xar boo xam ne da nga koy peese, teg ko ci li nga xam ne mooy balançoire bi. Bu fekkee 40 kilos la, nga def 40 fois 4000, xam nga li mu lay jox.
Xam nga li mu lay jox.
Kenn ku nekk xam sa njëg.
Dëgg la.
Waaye nag xar buy jar normalement temps normal nga boo mën a am à 40 000 francs, ñu la koy jaay 170 000, 170 000, dafay metti.
Dëgg la.
Loolu nag dafa war a xew.
Dafa war a xew.
Dañu war a commencer di peese xar yi.
Jërëjëf.
Ku nekk sa xar lu mu tomb ak ci poids nga fay ko ci yàpp, te loolu télévision yi ñoo ko war a def.
Dëgg la.
Parce que boo nekkee ci télé ñu la koy dagg.
Ñu la koy
Jox la ay fiche ne la dama nga jënd xar, nga dem te fa nga jënd xar. Léegi nag ñoom ñoo war a wax ñu leen di jaay xar, ñun dañuy peese.
Da ngeen di peese.
Dañuy peese, peese bi moo gën.
Jërëjëf.
Peese bi moo gën parce que tamit Tabaski tamit war a gàdd àq.
wax na dëgg. Jërëjëf.
Man ne damay peese.
Billaay dangay peese.
May peese.
Wax dëgg Yàlla, rafet la noonu xam-xam bi, rafet la noonu yar wi, wax dëgg Yàlla, ak solution bu mu génnee. Waaye papa, dafa am leneen lu doy waar loo xamante ni nii dafay bëgg a xew. Wax soo gisee sax ñu boole waxtaan ci ak yow, affaire étrangère miin nga ko, mais actuellement am na ci dëkk yoo xamante ni nii lu ci Europe, Sénégal yi dootul fa dugg ci mbas mi nga xamante ni nii moo ñu jóbbee coronavirus. Nan nga jàngatee loolu?
Première chose bi may def mooy féliciter Amadou Ba, parce que tamit communication ak li nga xam ne moom mooy diplomatie dafa am solo. Gis nga li nga xam ne moom mooy affaire étrangère.
Étrangère.
Dama ko yar, dama ko yor, dama ko miin, dama ko xam.
Da nga ko miin.
Dama ko xam, dama ko miin. Moo tax président Macky Sall dafa waroon, gis nga fi mu jox sa Amadou Ba baax na. Parce que relation bilatérale ak relation boo xam ne dafay dem ak dikk.
Waaw.
Ci ñaari dëkk da ngeen def ay protocole yoo xam ne bu fekkee ne kii dafa bañ lii, kii nangu lii, da ngeen di toog waxtaan. France dafa bañoon, dem na ba nangu. Union européenne am na dëkk yoo xam ne Sénégal du fa teg tànk, di ko bañ, nga bañal leen ko.
Dëgg la.
Parce que nag tamit buumu nooteel bi jeex na.
Buumu noot Dëgg la.
Buumu jaam bi dagg nañ ka. Dañuy war a def nag moom mooy kenn ku nekk xam fi nga xam ne fa nga féete.
Dëgg la.
Da ngay bañ ma dugg sa réew, doo dugg sama réew. Parce que li ngay am sama réew moo ëpp li may am sa réew. Man samay doomu réew dañuy ñëw sa réew di fa liggéey, di fa daan seen doole, di jox seen ñaq ak seen doole, nga leen di fay de.
Dëgg la.
Moodu moodu yi dama ñu taxawaalu di ñàkk fayda de, seen doole la ñuy jaay. Kon nag loolu état Sénégal moo leen war a assister, jàppale leen, parce que tamit dafa war a am dem ak dikk. Da ngay ngénte, sa waajur bu jigéen dafay nekk, war a bu góor am ay natt yu lay dal, sa jabar nekk fi am doom, nga war a ñëw doo ñëw, yu bëri yoo xam ne affection, manque d'affection bi nga xam ne da nga koy am sa njaboot. Li ko waral mooy état yooyu daal di koy bloqué ne doo ko dem, doo ko def. Mais loolu fulla ak fayda maa koy réglé.
Dëgg la.
Waaw, fulla ak nag Amadou Ba nag vraiment def na ci ay pexe, waaye nag Na gën a yokk loxoom, gën ko safal.
Dëgg la, na yokk loxoom, gën koo safal. Waaye papa, dafa am leen loo xamante ni xam naa ne laaj bi ma la laaj sax neexu la, waaye wax dëgg Yàlla, ah, laaj réew mi toll foofu, yaakaar na ni duñ la woowoon soxla sa xalaat, yow mi nga xamante ni jaar nga ca, yaakaar nga ni duñu am beneen solution wala am beneen vision boo xamante ni wax dëgg Yàlla, ndax xam-xam baa ngi fi, yar waa ngi fi, te non seulement ndar-ndar nga.
Sa yéene rafet na, wax dëgg Yàlla. Xam nga sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Adja Khoudia tamit yàlla na fi yàgg te wér. Su ko defee nag leen nga wax noonu xalaat la, parce que tamit boo nekkee politicien waroo chômer.
Adja Khoudia yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye bu leen fàtte ne man avocat laa.
Waroo chômer. Ah, billaay. Avocat
Xam nga ñu bëri dañuy fàtte ne maître Madické Niang avocat la.
Billaay.
Sàcc yi ndaw yi ak sàcc yi mag yi ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy def tooxu déena, bu ñu fàtte ne Abdoulaye Wade, man maa nekkoon avocat am. Kon buñ koy fàtte, bu ñu am complexe, cabinet bi ibbi na, aala ñaa fa nekk, boo wootee Adja Khoudia ngay jot, mu ne la quitte pas, jox la maître Madické Niang.
Billaay, yaa nekkoon avocat. Ilaha.
Tey laa gën a mën a plaider.
Nga ni?
Xam caamas bu ñu sàccoon sa xar tey, nga xam ne bu ma taxawee ci assemblée, taxaw ci tribunal ba daa dee sol sama robe avocat, ba daa dee jël lu weex li takk ci digg bi.
Ndeysaan.
Jël ba nekk boobu ba daal koy wengal xëcc weeri ne l'accusé, mu ne ma ne ko dëbb, mu dëbb, ma ne ko: "Thiamas, qu'est-ce que tu as fait?" Mu ne: "Xar bi dama ko jël, man maa ko jël, wax dëgg Yàlla." Ma ne ko: "Mon accusé a respecté ce qu'il a dit." Nee na ma moo ko sàcc. Te ba ma koy xar bi, damay exemple laa lay jox rek.
Maa sàcc la. Waa déet, ba man boo nee maa sàcc xar mi.
Du yaa sàcc, dama lay wax ne plaider laa mën ba tey, parce que da nga ma wax ne ma pour ma dugg ci gouvernement Macky Sall. Man gouvernement Macky Sall du ma ci du nekkagul sama projet, mais sama métier mooy sama projet, te ñu bëri xamuñu ne avocat la.
Billahi.
Exemple nga nekkoon sàcc bi.
Maanaam man kañ mën a ba gis nga maître Madické Niang, dimbali ma rek.
Waaw, doo sàcc, dama joxe exemple rek.
Waaw, léegi xoolal, joxal kee sàcc bi.
Kan?
Jamil ba mais.
Yee, waa d'accord, yaay Jamil, léegi yaay sàcc bi, sàcc nga xar bi.
Waaw.
Nangu nga ne yaa ko sàcc, parce que article bi nangu ne boo nangoo ne sàcc nga, da ngay gën a oyofal sa peine.
Da nga gën a oyofal sa peine.
Dama naan xëcc article 44 loi 12 bi nga xam ne moo ko assainir.
Digg lii.
Mais 24 bi mooy téye ci suuf, bu fekkee da nga nangu 12 bi ci boppam moo lay accompagner.
Laa ilaaha illallah. Digg
Kon code pénal bi day wàññeeku ci kaw, nga link ko ci alinéa 12 sur 4, parce que l'accusé a reconnu les faits.
Waaye digg lii, waaye maître Madické Niang, waay.
Xar bi ci boppam buñ ko évaluer ne xar bi 50 000 lay jar.
Xam-xam baa ngi.
Ñu ne dommage et intérêt, waa jaa ngi laaj 100 000 ndax jaay nga xar ba.
Dëgg li.
Waa xar ba jaay nga ko ba pare, léegi da nga war a delloo njëgu xar ba ak dommage et intérêt, mooy maanaam lu mu dunduloon xar ba. Kooku alinéa 14 moo lay assainir.
Alinéa 14.
Parce que Da ngay tëdd. Le temps nga xam ne fekkee na le temps ñu lay juger, dañ ko tëdd.
Dama
Tëdd ba nga tëdd nag, dañ la ko war a indemniser, parce que xëy na la xar ba jar ak la nga tëdd, buñ ko évaluer woon ci xaalis di indemnité de coucher, loolu dañu ko war a fay ci ay droits yoo xam ne pénal lay doon sur article 45 loi 12210.
Loi 12 000 210.
210. Waaw.
Jërëjëf maître Madické Niang ci xam-xam bi ak yar bi ndar ndar bi.
Xam nga.
Xale yi dañoo war a xam lii.
Maître Aba Talit Gueye.
Abatal Gueye.
Xam nga moom sama soxna raxam moom la jël.
Ndeysaan.
Ñoo bokk, sama soxna ak soxnam ñoo bokk ndey ak baay. Adja Khoudia bi ngay gis nii.
Laa ilaaha Adja Khoudia.
Maître Aba Talit Gueye, soxnaam ak Adja Khoudia ñoo bokk.
Laa ilaaha illallah.
Te moom avocat la.
Avocat la.
Kon nag Macky Sall bu ma soxlaa pour ci gouvernement te ma am sama métier, sama métier laay plaider.
Ndey sa métier
Moom laay def, moom laay plaider. Parce que Karim Wade sax ci boppam am na ay temps bu fekkoon ne Ablaye Wade def na ma plaider ko, kon instant bi mu ngi ci biir réew mi di dox ay soxlaam.
Nga ni?
Parce que la loi de circulation des biens et des personnes naturelles peut se faire dans une distance de non consistance, loi 12 45 moo la koy may.
Loi 12 40.
Il a le droit de se circuler dans un pays yoo xam ne c'est notamment sur 4 sur 12, parce que loi 45 de circulation des biens moo la koy may.
Moo lay may lan?
Moo lay may loolu. Yow musuma la plaider yow.
Musuma ma plaider.
Moo la xàmmee.